Moo
Ah, di may géwél yi xaalis am na ci solo de.
Maa la ko wax.
Ñi tëgg ak ñi way di leen may xaalis am na ci solo. Waalo saa yi njug na de.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñoo ngi sant suñu ñaar waajur. Man sant sama sëriñ Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy Al Maktoum, di ñaanal suñu capitaine, Yàlla bàyyi ko ba mu eggale mission bi. Di nuyu ñu fi teew ñëpp, di nuyu assistance bi, di la nuyu Modou, di nuyu suñu papa Laxar Ndiaye, suñu papa ménagère yëpp, di nuyu suñu papa Befal ak Lamine borom Loro Séeri Mama Baye Mouhamed, ñu ngi lay nuyu. Waaw, di ñaanal sama ñaari frère ou bien sama ñetti frère, Alaaji Loro Loro, Yàlla daa def sama combat passé si la ko caabi féete woon ginnaaw. Ñu ngi koy ñaanal gars yi appuyé si pour mu génn ak jàmm ak Ak Ibu ak Yugo ak Boy Dev, di nuyu assistance bi yëpp.
Yàlla na génn.
Moom maa ngi sant Yàlla, di julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant ñu fi teew ñëpp. Maa ngi nuyu sama ménagère Père Sow, di ko sant bu baax, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal ñi ma àndal si bunt bi, ay ñoom Bébé Bala, ñoom Ngañ Seex, ñoom ñëpp maa leen sant di leen gërëm. Di nuyu waa Mbayar, ñoom ñëpp maa leen bëggal, waa Géejawaay, sama waa dëkk, waa Mbadiakar, ñoom ñëpp maa leen ziar.
Yow ki nga tuddee sa bopp ñàng na de.
Waaw, Yàlla dogal na ni maa ko gën a ñàng.
Ah.
Waaw.
Papa Thiam.
Papa Thiam, maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
Amin.
Fu ko boppam mu jug.
Amin, léegi mu ñëw incha Allah, mi ngi am tan.
Waaw, Yàlla baax na.
Yàgg na ñàng. Du xam nga ki mu tuddee boppam.
Waaw, di woo waa Alba, di lay woo bu baax Papa Thiam, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Képp ku yeewoo Alba rek maa ngi lay woo si bis bi. Waaw.
Mi am na fi muy woote de.
Kii Alba amu fa dara. Man Alba fa laa yeewoo. Kii Alba la fa am, dégg la ci am, dégg xamu fa dara.
Pape Thiam moom Paate, maa ngi koy woo si bis bi, Paate. Di woo yaayam di Kër Massar. Waaw.
Kooku du ñëw, du ñëw. Kooku du ñëw.
Kon yéen ñaar xamante ngeen.
Kii man xawma ko sax.
Waaw Modou, bu nee xamul ba Waalo, xam nga bu loolu ay mbiram la quoi. Waaw, man si bis laa jëm.
Booy kii champion la de.
Man bis bi moo ma ñor, moo tax waajur bëre. Waaw, di ñaan Yàlla rek Yàlla suturaal mais ma ndam.
Booy Waalo daa garaaw de.
Na wax ji du mën a bëri, wax ji du mën a bëri. Kii wax lañ ko xamee tey moom bu ñëwee wax rek xam na ne waa lamb dañ koy summi, parce que lamb moom Dame Junior bi passé fii la ñëw ratatat ratatat, bu ñu demee si jour lamb def ko dara. Kii xam nga ne du wax bu jour lamb jaar, incha Allahu rabbi, bu neexee Yàlla suñu borom, bu ma ko téyee lamb ji jeex.
Kay ne mer la fanaanoo.
Yàlla xam na ko, maa ko gën a fanaanoo mer 10 000 yoon. Un an 5 mois laa toog bëriwuma, moom mu ñëw jël sama avance. Man ma koy sant di ko gërëm ci loolu.
Modou, Modou, saaga yàkkamte xeex la. Kii bu arbitre jigee, bu arbitre génnee suñu diggante, maa ngi si kawam incha Allahu rabbi.
Da ngay koy song.
Kii bu tegee tànkam ma daan ko, bu tegee tànkam jëm ci sama kaw ma daan ko.
Maanaam.
Comme boog bu tegee tànkam ma daan ko, bu arrière daan moom dama koy laaj.
bu avancé daanu, bu arrière Waaye loolu booy non ay wax sa xalaat la waaye. Booy Waalo wul.
Modou, combat yi gën a metti fii man maa ko bëre.
Waaw.
Ku affronté Boursine.
Waaw.
Affronté Thiatou Bawol.
Waaw.
Mërmu Xule.
Waaw.
Ah, Abou Calamber dama ko waaw mu dem nekk promoteur. Kon kii na yam.
Kii daa daw ba découragé wu, moom Boursine daa daw ba découragé wu.
Booy kii ah.
Moo Mour Mbaye, kii bu jour jee nga xam ne kii tojul fenn.
Aja woote.
Waaw, maa ngi woo sama waa dëkk, waa Mbadia Kàdd, waa Mbusa Ndiir, di ñaanal sama papa Mor Mbaye. Sama papa su ma amee combat day sonn si lambu ji, barki Seydina Mohamed, xaram la jaay 300 000 def ko ci lambu ji. Billaay wallaay taalaay, kii man moom mu taxu ma jóg.
Booy kon yow li lay xaar rëy na de, paa bi xaram la jaay de booy.
mu tax may sonn ak Billaay wallaay taalaay, kon kooku man kooku su ma daanu man est-ce que mën naa ko gis, dinaa ñeme naa sigi xool ko, munul nekk sax. Di ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu, Yàlla defal ñu ndam lu sedd guy si kaw Boy Waalo. Waaw.
Waaw, di woo waa Yëmbal, di woo Yëmbal yëpp, Yëmbal, route de Boune, Mbedd Fass, Tuuba fu ma yeewoo, di woo waa mafia gétt gi, waa mafia Girimaan, waa Paccaxu, waa non stress, di woo ñëpp, waa goon gi. Waaw, di ñaan Yàlla, xam nga, di woo autorité yi ku mel ne Omar Sow mu ñëw jàpp si boole gi, grand V dem. Xam nga bii maa ngi koy sas deux bolok. Modou kuy jaay quatre bolok, kuy jaay benn bolok, Modou Modou defet maa boole kii.
Du benn.
Incha Allah rabbi dinaa ko daan. Di woo Birima si bis bi, Jackson Junior, maa ngi lay